Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di Xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muhiit.
Barahama. Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Balkaab Yàlla mooy ki ko yor, Seexul xayri.
Barahama.
Osmaan Baw, yow na nga jóg buural xaali gaa yi texe, xiin waa ngi taw, yow nañu bay góob si xayru Barahama.
Bismillah, alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen ñu nuyu fole manti toll, di leen ziyaara bu baax, di leen ndokkeel ci fan yi, di amaan mbégte ak kontaan toog ak sëriñ bi c'est Ousmane Mbow, amaat ay question comme niñ ko baaxoo di defee sag waxtu yi nii. Sëriñ bi, tey amoon neen ay question yoo xam ne bëggoon neen nga indi ñu ci leeral. Bokk na ci question yooyu benn jaamu Yàlla buñ gis, muy Habib Ndiaye, ci benn émission muy jàngale publiquement di wax ne Yàlla kenn du ci yegg, Yàlla duñ ci jeex. Wax jooju moom, incha Allah, bëgg neen nga indi ci ay njàngale yoo xam ne dana gën a leer, ndax jaamu Yàlla yi gën cee mën a defaru bu baax. Ñaareel ba mooy dégg neen ci firinam moom Habib Ndiaye boobu noonu, muy wax ne qul huwallahu ahad, allahu bu njëkk bi Yàlla la, waaye allahu bu ñaareel bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam turam la. Loolu ndax wax joo xamante ni wax ju leer la, joo xam ne dañu dafa jóge ko ci Baay wala ci xalaatam la wala ci lan la? Incha Allah bëgg neen nga indi ñu ci leeral yoo xam ne ñëpp dinañ ci mën a defaroo bu baax. Ñetteelu question bi moom mooy jaami ñeenti xaaj leen. Loolu incha Allah bëgg neen tey nga gën koo leeral, ñëpp ñu gën cee mën a jëriñu incha Allah. Ginnaaw ga nag bëgg neen nga dolli ñu, bu fekkee ne am na ay wax yoo xam ne jigéen na ci Muhammadul Misri, muy wane ne ginnaaw Baay am na lu fa nekk, am na lu des maqaam boo xam ne nit ñi dinañ ci mën a jëriñoo bu baax a baax. Kon lii moom mooy question yi nga xam ne incha Allah bu ko temps bi mayee nga gën ñoo mën a leeral bu baax a baax yi question ci jotaay bi. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla tawfiq. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah seydina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Gannaaw sant Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi nuyu mboolem ñiy seetaan, rawatina xalifa général de Tijaan Ibn Arabi xafizahullah wa raahu, di nuyu xalifa général de la faydati Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mawlaaya Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahim Niass, di nuyu xalifatullah saahibul waxti fi hada zaman, mawlaana Cheikhul Xayri xafizahullah wa raahu. Gannaaw sant Yàlla, bismillah, man nga ma jox question yi ma xool. Xam naa am na si yoo xam ne si vidéo yi passé laajte woon nga ko, waaye temps bi moo ñu mayetoon yaatal gi ñuy yaatal ñu mën caa yegg. Dañ góorgóorlu tey pour jéem a tënk, pour mën caa jéem a barkelu. Sa laaj bu njëkk mooy suñu mbokk moomu di Habibu Njaay, ahdaahullah, yal na ko Yàlla gindi. Wax ay wax yu rëy yoo xam ne man mën naa wax ne confirmation la rek, waaye du lu ñuy bett, ndax léeg-léeg aarifine yi da nga wax rek ñoo xam sa niveau ci Yàlla, ndax dañuy wax takkalam tuaraf, waxal ñu xam la. Léeg-léeg tamit nit dana waxal boppam sax, dégg nga, leeralal boppam mooy kan. Wax yi ñu wax nag bettuñu, parce que man mos naa dégg ci groupe bu ñu wax Xuraasul Fayda, ku ñëw Ahmed Dame Gueye, Oustaz Dame moo ko ubbi woon. Mos naa fa dégg audioom dugg fa, muy wax ne moom tarbiyewul, fekk mu ngi doon wax ci bàyyi juddu gi mu juddu am fatu, muy wane ne moom tarbiyewul. Xam naa pour wane ne bëgg na ñu yéem ko daal, am na lu ñuy préparé. Waaye nag xam nga loolu soo ko waxee ci fayda bi, dégg nga, te nekkul lu wér, bu la nit ñi attaqué rek da nga ci dellu gannaaw. Jamono dox, mu waxal boppam ne sëñ ji moo ko jox askaaru tarbiya, waaye doxalu ko sëyru.
Kon maanaam li nga ciy déggee mooy wane na ne maanaam sëñ ji moo ko tarbee ba mu am fatu rahimahullah. Waaye bim ne doxaluma seyru rek laa xam ne moom ba léegi xamut ne seyru kenn du ko doxal kenn. Seyru du lu ñuy doxale, muzaakara la ñuy defal nit. Sénégal ñoo am problème mu sëriñ bu leen teg ci yoon ba indi dox seyru, damaa bëgg a dox seyru, doxal ma seyru, waaye muzaakara seyru wa seyru fi tariqil qalbi bil qalbi waxda. Bàyyi nee na a seyru al fikra mooy xelaat ci hadaraat yi, xelaat kenn du ko defal kenn. Wal fikra i'maalul abdi, fikra xelaat mu ne jëfu jaam bi la. Kon seyru kenn du ko defal kenn. Moo tax boo seetloo jamono ji ñu toll, taalibe bàyyi commencé nañ bàyyi seyru di wax muzaakara, loolu yëpp ci barke Cheikh. Xam nga ñun ñoom ñun la ñuy topp, xam nañ ne ñun ñoo yor lu wér, moo tax luñ tax lu ñu wax rek buñ ci xawee sax inkaar bu yàggee ñu fekk si ñu, te incha allah noonu lay amee ci lépp. Aywa, lu indi loolu nag dafa wax, daf doon weranteeg benn mbokk ci jas bu ak wusool ak fana bu njëkk. Ñu génn ne ko kon asmaawul fati xamu ko, kon dafay tegtale ne moom amul fatu. Dégg nga, su ko defee Baye Niass radiyallahu anhu mbokk yi corrigé ko ci ne ko Baye Niass nee na, te loolu maa ngi ko yebal siru akbar am na ko ci buntu jasbu. Baye ngi wax ne al jasbu huwa al wusulu wal fanaa wal fathu. Jasbu mooy wusul, mooy fanaa, mooy fathu, yëpp benn la. Kon su ko defee bu ñëwee wax ne yàlla duñ ci yegg, loolu liñ ci xamee ne mooy àggut ci yàlla. Yàlla duñ ci jeex, ci yonent bi lañuy jeex. Liñ ci xamee ne mooy jeexut ci yàlla, te waxoon nañ la ne yegg ak jeex ak jeesu ak fatu benn la. Loolu nag daf doon incarné, dafay ñëw pour xeexal Baay, waaye moom loolu wane na moom dafay xeex Baay, ndax amut benn taale Baay bu mos a werante àgg ci yàlla am déet, amut tamit ci sufiyanke yi. Kon nag su ko defee lu ko indil loolu nag ma wax leen ko lan moo ko indil loolu. Benn yeggut ci yàlla, waaye moom mu ngi xamee, mu ngi dégloo ci nit ñi rek di wax. Te xam nga taalibi Cheikh dañuy faral di wax zaatu xabla tajili ak zaatu baax da tajili. Léegi nag zaatu xabla tajili mooy yàlla bi mu fi nekkee àndut ak dara, loolu mooy zaatu xabla tajili, mooy avant muy def benn tajili. Zaatu baax da tajili nag mooy bi mu defee tajili ba pare ne fi mbindee fi ne fi, nga xam ne looloo indi wa huwa maakum ayna ma kuntum, yàlla mu ngi ànd ak yow foo mënta nekk. Dafa am nag ñu juum foofu jàpp ne zaatu xabla tajili mooy yàlla bi mu fi nekk àndut ak dara, zaatu baax da tajili mooy bi mu amalee yenentu bi ñàkk, ñu jël yenentu bi def ko zaatu baax da tajili. Looloo tax Habib di la wax ne yàlla kenn du ci àgg, kon yenentu bi la ñuy àgg, li moo ko indi. Te loolu du moom rek moo ci wéet, mais yàlla njaay loolu la gëm, ak muqaddam yu bari loolu lañ gëm, dégg nga. Waaye nag moom mu yegg ci nag ne yàlla kenn du ci yegg, parce que comme moom tarbiyewul, bu déggee ci ñi ñi lay dégloo lu ko convaincre rek dafay jël loolu. Looloo tax léegi nag su ko defee kon dafa am waxu Cheikh Tidiane boo xam ne ni nit ñi mokkalee isa samitum noonu lañ ko waroon a mokkalee. Mooy Cheikh Tidiane wax na ne wa anna aqawil al ulama kullaha batilatun ila ma kaana mustanidan li qawlillahi wa qawli rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Nee na waxi borom xam-xam yëpp caaxaan la, yëpp neen la, ba mooy wax joo xam ne dafa am sënët, dafa am wéeruwaay ci alquran ak sunna. Mu ne wa kulla qawlin li aalimin la mustanada lahu min alquran wala min qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa baatil. Bépp wax boo xam ne borom xam-xam moo ko wax te amul dalil ci alquran ak sunna, caaxaan la, neen la. Wa kullu qawlatin li aalimin jaat muxaalifa li sari alquran almuxkami wa li sari qawli rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa xaraamun alfatwa biha wa in daqalat fi kutubil fiqhi. Nee na bépp wax boo xam ne borom xam-xam moo ko wax, mu ñëw uuteeg texte bu leer ci alquran Ak texte bu leer ci hadis boo xam ne du juñu dara, texte bu leer la, dafa araam ñu fatwaayee, dégg nga, wax jooju. Donte mu ngi ci téere fiq yi sax, dañ ko war a génne, dañ ko war a, dafa araam ñu fatwaa ko. Mu ne li anna al fatwa bil qawli al muxaalifi li nafsi al qurani aw al hadis kufrun sarix maa al ilmi bi. Nee na def fatwa ci wax joo xam dafa uteeg texte alquran, bu texte alquran uteeg yaxu alquran. Suñ ne yax mooy texte boo xam ne laaju dégg-dégg, yaa ngi dégg. Buñ ne yaxu hadis mooy texte boo xam ne booy firi rek am li muy xam, li muy wax laaju xóotut, maanaam du junju daal. Nee na wax ju uteeg texte bu leer ci alquran ak hadis, dégg nga, te borom xam ne lii moom dafa uteeg alquran ak hadis, nga xam ne bu ko waxee dañ naan est-ce que du baatin fu mu ko teg, est-ce que duñ jéem a jeex, nga xam ne fekk moom ay daa uteeg moom, ñëpp xam nañ daa uteeg moom ba pare, moom mënul indi aay buy wane ne, dégg nga, buy wane, buy tegtale loolu amu ko, dégg nga. Kon su boobaa loolu yéeféer bu leer la, kufrun sarix maa la ilmi bi, kooku yéeféer bu leer la. Baay Cheikh Tidiane indi nag qaala taala wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa rad. Kon mu ne alquran nee na képp koo xam da ngaa attewoo loo xam ne bokkute li Yàlla wàccee, borom yéeféer la. Képp koo xam ne da ngaa indi suñ mbir mi loo xam ne nekku ci, dañ la ko war a raddu, dañ la ko war a delloo. Moo tax wax yu mel ni taalibe Baay yëpp waroon def raddu ci moom. Taalibe Baay yëpp nga ko ne ah, da ngaa juum nag, waaw. Te it bu fekkee pas-pas la bu ne ci yow, da nga ko war a tuub, ndax Baay Ñas nee na man nataqa bi maa yuxaalifu alquran nukaffirhu, ku wax lu utee alquran dañ lay yéefarloo. Dégg nañ fan yii rek Cheikh Mahi Sène nee na benn waaye wax na benn mbir, bàyyi ne kii dafa war a tuubaat wala déet, fan yii rek ci benn waxtaan, wala bàyyi def na def tuubloo sax ci. Kon su ko defee moom dafa war a tuub, loolu ñu bàyyi ko xel. Ba pare Baay dafa wax ne anas ba xilaafin bayna Taaha wa xayri yara u labibun xayru ayni ama. Nee na uutee am na diggante yenentu bi ak ku dul moom, waaye ku am xel day jàpp lu yenentu wax, bàyyi li keneen ki wax. Abim Njaay dafa uuteeg diina, ku uuteeg diina uutee nga ak Cheikh Tidiane, uutee nga ak Cheikh Ibrahim, uutee nga ak yenentu bi, uutee nga ak bépp jullit. Kon moom dafa war a tuubaat wax ci. Dégg nga, kon waxtaan bi nag dafa feeñal ñaar ci wax ji, dafa feeñal ak kufru, weddi Yàlla, ba pare feeñal ak mahjoobiyatu. Xam soo ne Yàlla duñ ci yegg, moom mooy wane ne yow mahjoob nga ci Yàlla. Loolu kenn tuumaalu la ko, yaa ko oote. Waaye boo ne Yàlla benn allaahu bu ci xul allaahu, dégg nga, boobu yenentu la, ba pare tamit kooku tamit da ngaa weddiyaat Yàlla, dégg nga. Léegi nag ñu mosal ko rek, jàngalaat ko waxu Cheikh Ibrahim, dégg nga. Waaye tamit ñu xam lu indi lii nag, lan moo indi lii dafa jar a xam. Habib tarbiyewul, waaye lii muy def mooy yër téere bàyyeeg waxi misre, waxu Cheikh yeeg waxi sufiyanke yi. Loolu Cheikh Tidiane def ci indi woon benn xaayida, dafa wax ne anna al fatha wal wusula ila hadratil maarif laa yabaasu llaahu illa ala yaddi asaabil isnil xaas ka isni risala. Dégg nga, mata fuqida isnul xaas lam yujad min Allahi fatun wala wusul wala laysa li saahibi ila taab. Nee na fatu ak àgg ci xadara xam Yàlla, xadara bi ñuy xamee Yàlla, ak fatu ak àgg ci xadara bi ñuy xamee Yàlla. Kon xam nga fatu yaa ngi koy amee ci ñeenti aqiqa yi. Après nag boo fa jógee nga dem ci xadara bi nga xamee ne fa la maarif ne. Loolu Cheikh Tidiane wax, anna al fatha wal wusula ila hadratil maarif. Nee na loolu Yàlla di ko yónnee mu jëm ci jaam bi, lu dul mu jaarale ko ci loxo ñi Yàlla jox isnu xaas, ke isni risala, mooy ñi nga xam ne Yàlla daf leen jox isnu xaas, mooy ñu nekk xalifa Yàlla, comme ni mu defee yonentu yi, joxe ndigal yonentu yi ñu oote nekk xalifa Yàlla. Kon loolu moo lay xamee ne kon jamono bu nekk rek xalifa Yàlla bi ci moom la ñu amee fatu, ci moom la ñu amee maarif.
Dégg nga, jamono bu nekk la ko dalee ci aadama ba àddina bi tukki, kuy am fatu ak maarifa yaa ngi koy amee ci xalifa Yàlla bi. Ñu mu des nag la ngay am ci maarifa lu tuuti la rek, wala da nga fatu bi ngay amee ci benn ndëggu lay am, waaye ci xalifa Yàlla la nga mën a amee fatu. Dégg nga, mu ne nag heure boo xamee ne ñàkk nga borom isnu xaas, maanaam àndoo xalifa Yàlla bi jëlee ci moom isnu pour am fatu, mu ne su boobaa doo am fatu ci Yàlla, ba pare doo am wusool, doo àgg ci àddara xam Yàlla. Kon su boobaa àgg ci Yàlla ak àgg ci lay du benn. Taalibe yu bari ci lay lañ yegg waaye yegguñ ci Yàlla. Dégg nga, mu ne kon boromam coono rek lay daj, du am lu dul coono ci sóoboom bi mu dem sóobu. Mu teg ca nag lii dal Habib, wa man taalaqa bi mutaalaati kutubi tasawuf, képp koo xam ne danga aju di yër téere sufiyanke yi, wasaara ilallahi, nga ne da ngay dox dem ci Yàlla bi naqali ana de toxalee ci waxi sufiyanke yi, wala aqsi mina ak jëlee foofu, wa rujoon ilaya ak di fa dellu, wa taawil alaya ak sukkandiku ca la ngay gis ca wax ya. Dégg nga, amoo ci sa dox lu du coona. Léegi nag lii moo dal Habib, moom dafay jàng téere misri, lu misri wax mu wax, lu seex wax mu wax, lu nangam wax mu wax, te xamut la cay junj ak lii luñ ci jublu. Exemple tey boo ne masaayiri ñett la, du yokk du wàññeeku. Yaa ngi dégg, nga gis benn bàyyi joxoñ kenn ci kanamam ne fa man la naa firiyaan si yasjuna ni masar, te bàyyi xam na ne masaayiri du yokk du wàññeeku, ba pare mu joxoñ beneen masar wala déet. Kon lan moo tax du yokk du wàññeeku? Kon war nga ko xam loolu, il faut ñu téye sa loxo, wala nga borom mëdët wax nga xam lan lañ ci jublu, parce que Cheikh wax na loolu, Misri wax na loolu. Dégg nga, kon te Misri joxoñ na leneen, Cheikh tamit oote na leneen, Baye joxoñ na leneen. Kon soo amu ku téye sa loxo doo xam lu tax ñu ne masaay ñett la, du yokk du wàññeeku. Su ko defee mën ngaa attaque ku mel ni man ne Cheikh nee na masaay ñett du yokk du wàññeeku, fekk man xam naa lu Cheikh jublu ci wax ji, luñ jublu ci wax ji, te yow xamoo ko. Suba mën ngaa wax ne damaa weddi Cheikh, fekk déedéet, man kay damaa dëggal Cheikh, ndax Cheikh moo ma xamal masaayir, xamal ma masar bi ne ci kanam, nga xam ne moo sellal mbóot mi war ci masaayir. Kon jubluwaaye wax dafa am solo, te loolu il faut nga am ku téye sa loxo. Kon su ko defee masaayir ñett la, du yokk di wàññeeku, mooy amaana bi ñi ko Yàlla yen ñu joxe ngànt ñett lañ, duñ yokk te duñ wàññeeku. Kon nga gis ne kon loolu xam-xam la boo xam ne il faut nga am sëriñ pour mën ko def. Naka noonu boo demee ci Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu, pour dimbale ko, dimbaleyaat mboolem taalibe yi, rawatina taalibe mi àndal, nga xam ne foog nañ ne sëriñ bu am fatu lañ àndal, te sëriñ la boo xam dafay déglu ñeneen ñi di leen wax, waaye moom àggu ci Yàlla. Dama dégg mbokk muy wax ne li abi wax est-ce que du baatin, parce que bàyyi baatin rek lay wax, waaye il faut mu xam ne fan jeex ci Yàlla baatin la, du zaahir. Ah, kon soo weddee jeex ci Yàlla baatin nga weddi di. Léegi ñu déglu bàyyi mu ne sëriñ bu la bëgg a jëriñ, waxuma bu la bëgg a jëriñoo, dafay bëri, dafay jihaat, dafay xeex ba nga jeex ci Yàlla, dafay bëree ba nga jeex ci Yàlla, mu bëree ba nga jeex ci yenent bi, mu bëree ba nga jeex sëriñ bi. Kon ñaata jeex leen di? Loolu yëpp baatin la. Beneen bi ci tegu mu wax ci kaset, mu boo demee ci kaasif ci tarjuma Seydi Ali Sy bi, lu bàyyi lu Seydi Ali Sy wax, bàyyi foofu wal baabul maftuux li kulli man yuridu ila hadal qudsi, mooy bunt bi nga xam ne ubbi nañ képp ku bëgg a yegg ci Yàlla. Habib moom sax dafa mel ne jàng na ci jotaayam boobu hadal qudsi na ma si waa de, wala jàng ko, léegi ñu firil ko ko pour nga wax ne day jàng di wax waaye amul mëdët, loolu tax àndut ak xel. Bàyyi nee na hadal qudsi pays Yàlla bi, ay pays bu sell bi, na max si waaxa ku fa effacé wu laa si waaxa, laa si waaxa lu du xadara bi newu fa, yaa man yarumu liqaaha, yow mi sàkku dajeeg xadara ba. Ñu ne ko hadal qudsi, mu ne hadal qudsi ay ni wacci ilaahi, hadal qudsi mooy jëmmi Yàlla ji. Fa mu daamu kaas sun yaru yaruqu hulaaha, képp kuy saxoo kaase da ngay yéemu.
Barazan minha awalan hadratu muxtaar. Hadar qudsi, xadara yonentu moo fa njëkk a génnee. Moo tax boo demee ci xadara Yàlla, boo fa jeexee, fooy jëm? Ci yonentu. Bàyyi mu ne nga jeex ci Yàlla, soo paree nga jeex ci yonentu. Dégg nga wax bi de? Bàyyi wax na ne ci siru akbar, taalibe bi li ñuy sàkku ci moom mooy mu jeex ci Yàlla, dégg nga, après mu jeex ci yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu Bàyyi wax na ko siru akbar: anna al murida al matluba minhu al fanaaw fi zaati laa li yutimi iman wa yukmilu, wal fanaa fi rasul, wal fanaa fi cheikh. Dégg nga, mu jeex ci Yàlla, jeex ci yonentu, jeex ci sëriñ bi. Baay wax na ci Jawaahir Rasaa'il, sëriñ bu mat bu ko taalibe bi dikkalee bëgg a àgg ci Yàlla, li muy njëkk itam mooy mu digal ko loo xam ne bu ko jëfandikoo dana àgg ci Yàlla. Dégg nga, te loolu mënu ko am lu mu ko lu dul ci yoonu fanaaw. Loolu ma ngi ca Jawaahir Rasaa'il. Kon su ko defee, Baay wax na ci kaset ba tey, kaset ziyaara boobu, ku dem ba xam ne dara amul du Yàlla, àgg nga ci Yàlla. Yaakaar naa taalibe Baay yëpp dara amul du Yàlla du gan si ñoom. Baay wax na ci bind na: jihaaran laqiitu Mustafa bi uruji ilallah. Dégg nga, mu ngi rañaan dem ci Yàlla. Dégg nga, kon su ko defee da ngay gis ne kon lañ la waxoon ne agut ci Yàlla dafay am. Ba tey Baay wax na ne al insaan yuridu wusul ila Allah wa bayna wa bayna lay hijab, wa haza al hijab huwa al kawnu. Nit ki dafa bëgg àgg ci Yàlla, diggante ma Yàlla kiiraay moo ci ne, kiiraay mooy kawnu bi. Dégg nga, kiiraay mooy kawnu bi. Waaye nag bu fekkee ne dafa continuer ci tudd Yàlla bi xuduri qalbihi ma Allah, yusiiru yatalaasa anu haza al kawni wa yasilu ila Allah. Bu continuer di tudd Yàlla, di teewlu Yàlla, di teewlu si xolam, dana mujj kawnu bi effacé wu, mu àgg ci Yàlla. Dégg nga, kon loolu tamit mu ngi ci Jawaahir Rasaa'il. Waaye tëjee ko benn mbir rek: wal ummatu qasdi, sama jubluwaay ci xeet bi mooy yóbbu màng leen, yóbbu leen ñu àgg ci seen borom, ilaa hadrati bari rahimi ilahina. Ba ne est-ce que xam nga ku ma gën a yërëm mbindeef yi? Ndax ki gën a yërëm mbindeef yi, dégg nga, xalifa Yàlla moo gën a yërëm mbindeef, waaye koo xam dafa ñëw pour yóbbu leen seen borom, nit du leen yóbbu fu gën a for foofu. Kon nag biñ koy njëkk a waxuñ ko woon ngir tuumaal ko wala suufeel ko, dañoo xamoon lu ñuy wax, xamoon nañ ne amul fatu. Mu des nag taalibe bàyyi ne ko demal tarbiya wala nga noppi, waaye mënoon ne di oote muqaddam ci biir faydu bi te yow àgguloo ci Yàlla. Loolu nag taalibe bàyyi la def, ñun suñu yoon naw ci. Ibou Diouf nag dafay wax ne ñëpp ci dugg, bu la taxee soow pays bi da lay réer. Ñu bëri nag loolu moo leen dal ci faydu bi. Dañuy gis nit ñi dugg ci bàyyi, bàyyi neex leen, photo ba ak nangam, ñu dugg ci. Dégg nga, su ko defee ndoxam xorom mënta fañ mar. Kon su ko defee almudi yef na fi zaati la yutimi, su ma yef na fi sifaat waaye alxadaraat. Kon nag ku jeexu ci Yàlla moom, dégg nga, yaakaar naa alabdu yef na fi zaati la lu yutimi imaano, jaam bi dafay jeex ci Yàlla pour ngëmam mat. Faydu bi li ko taxaw wàcc mooy gëm Yàlla yi moo feewul. Bàyyi ñëw yóbbu nit ñi ci Yàlla pour seen ngëm Yàlla mat, yow nga ñëw ne Yàlla duñ ci jeex. Kon yaakaar naa ne su taxutoon ne inkaar bi muy inkaar Cheikh, duñ wax ak duñ dootuñu waxateeg moom. Waaye nag moom muy inkaar, ñuy leeralal nit ñi Cheikh, loolu daf ñuy jig. Kon loolu benn point la boo xam ne bu am solo la. Aywa, beneen point bi ci tegu mooy pour ñu gën ko gaawal, nee na qul wallaahu allahu gi njëkk ci mooy Yàlla, beneen allahu gi yenentu. Wax naa la li tax mu wax ko, waaye qul wallaahu yenentu mu ngi fa, waaye fan la ne ci qul wallaahu? Boo demee ci hadis yéen, annal musrikina xaalu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam insab lana rabbak. Taalee baay bu nekk mën nga bind ci YouTube hadis bi ñëw. Yow yenentu bi, melal ñu sa borom nu mel. Fa anzalallahu taala qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad. Yàlla wàccee qul wallaahu. Qul wallaahu, xam nga fu ci yenentu nekk? Mooy qul. Qul mooy lan? Waxal. Kon qul dafa boole ñaar, Yàlla ak yenentu. Yàlla moo ne yenentu waxal, wax leen. Yenentu lañ waxloo ko, moom lañ laajit. Yenentu bi ne leen, yenentu bi war a wax yahudi ne leen huwa, moom Yàlla mi ngeen di laajte, nga xam ne mooy sama borom. Insab lanaa rabbaka, melal ñu sa borom yow yenentu. Kon yenentu bi moom du Yàlla, dégg nga.
Mu ne ko, mu ne huwa moom allahu yàlla ahadun kenn la. Yaa ngi dégg? Loolu turam la, al ahad. Allahu yàlla assamadu, loolu tamit mu ngi ci asmaaullahi husna yi. Dégg nga? Kon joxe na ñaari tur ci moom. Ñaari tur yooyu mu joxe nag, bàyyi dana leeral, bàyyi dana ko leeral ci kanam. Allazi lam yelit, yàlla mooy ki nga xam ne jurut. Yàlla mooy ki nga xam ne jurut ci zaahir, waaye ci baatin tamit yàlla mooy ki nga xam ne kenn tëjalewu ko. Waaye yenentu bi moom dañ koo tëjale ci aqiqa, ci zaahir dañ ko jur. Walam yulat, yaa ngi dégg? Kon yàlla jurut ci zaahir, waaye def na tëjali ci zaahir, ci baatin. Yaa ngi dégg? Waaye tëjali ak jur du benn. Dégg nga? Ndax jur lay génn, day génne sa jëmm, te yàlla lay génn du génnee ci jëmmam. Lépp mu ngi amee ci kalimatu kun rek. Isa arada an yaqula kun fayakun. Loolu buntu la boo xam dañ ko leeral bés ci waxu Cheikh Tidiane. Walam yuulat, kon walam yuulat moom sax Habib day wax ne yàlla dara génnewul ci moom, dara dugg ci moom. Laa daaxila wala xaarij. Walam yuulat, juruñ ko. Gis nga àqatu Muhammad dañ ko amal, Muhammad ibn Abdullah dañ ko jur, waaye yàlla kenn amulu ko, jógewu fenn. Yonent bi nag di firi alquran, di firi qul laa, mu ne li annahu laysa shay'un yulat ila sayamut. Xam ngeen lu tax yàlla du dee? Parce que juruñ ko. Mu ne amul lenn lu ñuy jur lu mu dee, du dana dee. Lu ibi di wax ñàkk dee moo de ñàkk juddu. Dee gi moom du jaas, comme juddu nga rek da nga dee. Léegi lu tax yàlla du dee nag mooy judduwut, moom juruñ ko. Laa shay'a yamut illa sa yu warisu. Nee na amul luy dee lu dul ñu donn la. Soo gisee bàyyi ñu ne dañ koy donn parce que daa dee. Soo gisee Cheikh Tidiane ñu ne dañ koy donn parce que daa dee. Yenentu daa dee. Kon seen xaqiqa yi deewuñ. Yaa ngi dégg? Amut seen xaqiqa ku si oote donn. Baay Ñas mi oote moo donn yenentu, du xaqiqam. Yenentu bi mu donn it du xaqiqam, ndax yenentu xaqiqam du dee. Cheikh Tidiane noonu. Kon luy dee rek dañ koy donn. Soo gisee ñu donn bàyyi parce que dee daa génnaat dina fenn ana mittu. Yonent bi ne lépp luy dee rek dañ lay donn. Kon nag lu dul dee nuñ koy def, duñ ko donn, waaye dañ koy uutu. Yàlla deewul, waaye am na uutal ku mu uutal mu ne fi, kooku di ko séddaleel. Léegi nag wa inna allaha laa yamuutu, yàlla du dee, wala yurasu, te duñ ko doon. Moo tax mosoo dégg ñu ne kii mooy waarisullah. Dégg nga? Kii moo doon yàlla mënul nekk, kii moo utu yàlla moo mën a nekk. Dégg nga? Léegi nag kon walam yakun lahu kufuwan ahad, qaala lam yakun lahu shabi, lu niroog yàlla amut, wala adunun lu em ak yàlla amut, wala laysa ka misli shay. Kon qul wallaahu soo gisee ñu ne mooy carte d'identité yàlla, carte d'identité ci la sa melokaan yëpp ne, année bi nga juddu, bés bi nga juddu, dégg nga, yooyu yëpp sa at, sa photo, sa nangam, loolu tax ñu tuddee ko qul wallaahu. Kon su ko defee léegi nag bàyyi mu ne lan moo tax ñu baamu allahu, baatu allahu, loolu moo tax ñu baamu ko. Qul wallaahu ahad allahu samad, kararal jalaala, dafa baamtu, dégg nga, jalaal bi, ismu jalaal bi. Léegi baatu as samad lu tax mu ñëw ci hadis, ñu ñëw ci qul wallaahu. Bàyyi ne maa ngi yebal Abib Njaay ak taale bàyyi ci tafsiru baay bi ci qul wallaahu, bu ñu demee dañ fa gis lii. Wal maqsuudu fi jameel xawaaiji. Lu tax ñu tuddee ko mu tudd samad mooy ki nga xam ne mboolem bindee fi seen aajo yëpp yàlla lañ ci jublu. Même ki gëmul yàlla sax aajoom yàlla koy faj. Dégg nga? Bu ko xamee ak bu ko xamul. Kon arafa samad, bàyyi mu ne yàlla ci alquran dafa jël baatu samad mu maarifal ko, as samad, wa nakara ahad, mu ne ahad nag mu nakkiral ko. Yaa ngi dégg? Li anna samad maarufu indal jama, ndax yàlla samad luñ xam la, ñëpp jublu yàlla, parce que ku nooyiwul sax yaa ngi xaar yàlla jox la nooyi. Waaye wa ahadun maa yaxrifu ilal qalil, mu ne waaye ahad nag ahadiyatu yàlla gi ñu néew ñoo ko xam. Mu ne waaye éeféer boo leen laajee ku bind asamaan suuf de la yaquluna Allah. Dégg nga? Kon ñoom ñëpp musrikiin ak yéeféer yëpp dëppoo nañ ci am ak yàlla gi, moom mooy ki ñu jublu ci mbooleem aajo yi.
Loolu tax mu nekk maarifa kuñ xam ci ñëpp, ba yéeféeri sax boo leen ko laaj ñu wax la ko. Lii moo tax samad ñëw ci Yàlla def ko taarif as samadu. Bu dee ahad nag, foofu la gaa yi di weddee Yàlla, ndax yàlla yu bëri yi dañuy am, duñ nangoo gëm yàllay kenn gi. Loolu tax Yàlla nakiraal ko. Dégg nga, lii moo waral Yàlla baamtu allahu deux fois. Dégg nga, su baamtuutoon allahu du jàppandi ahad ñëw nekk nakira, samad ñëw nekk maarifa. Qul allahu ahad allahu samad, mu ne lii du jaadu. Dégg nga, nga wax qul huwallahu ahadun asamadu, mu ne loolu mënu nekk. Dégg nga, loolu jaadu ci langue arab. Dégg nga, mu ne ahad ñëw nekk nakira, samad ñëw nekk maarifa. Dégg nga, seen diggante nag turu allahu nekk ca allahu ahad allahu assamad. Dégg nga, moom mooy ahad, moom mooy samad, haysu annahu ahadun wa huwa assamadu. Bàyyi na ko allahu gu njëkk gi Yàlla la, allahu ñaareel gi Yàlla la. Te boo demee ci turu yonent bi doo fekk as-samad, asmaa rasul. Ndax Abib Njaay bu fa demee dana fekk as-samad. Ah, kon Yàlla moom mooy ahad te mooy samad. Waaye nag ahadiyatu Yàlla ga, mu ne borom xel yi rek laa yaarifu ila ulul albaab, borom xel yi rek ñoo ci yegg. Samad nag naturellement nit kuy dund soxloo nga Yàlla, ndax da nga soxla nga lekk, soxla nga naan, soxla naa nga, loolu Yàllaa koy def, kenn utuwu ci Yàlla. Dégg nga, kon antumul fuqara ilallah. Kon Habib xale la, wax naa ne xale la ci xam-xam, xam-xamu njàng. Am na fit nag, fit rek la am, ak bëgg koo gis, bëgg feeñ. Hubu zóor yem na zóor lama fii min hazi nafsi. Xam nga moom dem, man dem naa RDV, ba ma fa jógee coow amul. Moom mu dem RDV toj dëkk bi. Dégg nga, kon da ngay xam ne ñaar ñi bokkuñ. Moo tax man su ma gisee muy sa élève primaire naka la bëgg a débat ak professeur université, mënul nekk di. Ah, yow kay xanaa da ngaa bëgg a am bës toog ak man rek. Dégg nga, toog ak man may wax ngay wax rek, xanaa loolu nga bëgg kay, nga boole ko sa CV. Dégg nga, waaye yow tuuti nga pour débat ak man, tuuti nga trop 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 pour débat ak man. Kon loolu point la boo xam ne buñ jar a bàyyi xel. Aywa, su ko defee ñu ñëw ci deuxième laaj bi, muy laaj bu am solo, mooy wannaasu ala arbaati aqsaam. Du loolu la ci sa question, mooy bi Misri wax wannaasu ala arbaati aqsaam te ñu firiyoon ko suñu mbokk Habib Ndiaye. Comme moom mbir mi daf ko bëgg a yemale ci Baye, moo tax xalaatam yëpp ci loolu logique boobu lay aju. Moo tax mu firee ko ñeenti xaaj yi, mu ne benn bi mooy ñi dëggal Yàlla te dëggalu yonentu, beneen mooy ñi dëggal Yàlla ak yonentu, beneen mooy ñi dëggal Yàlla ak yonentu Cheikh Tidiane, beneen mooy ñi dëggal Yàlla ak yonentu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim. Waaye fii tamit ñàkk xam-xam daf fi feeñ lool. Misri bi mu waxee wax ji ba pare dafa am lu mu ciy teg ci ngay xam lan mooy xaslu Misri, maanaam kuréel bu njëkk bi ñan la ci jublu. Bi mu waxee wax ba pare daf ne wa yasiw muslimun xayri tijaan, nit dana nekk jullit te du nekk tijaan. Kon xam nga moom bi muy saraa wax ji tàmbalewu ci nit dana gëm Yàlla wala mu dëggal Yàlla te du dëggal yonent, parce que amut ci benn diina boo xam ne ki dëggal Yàlla weddi yonent bi dañ koy tuddee saadiq. Te fii ñu ngi ci buntu dëgg gu dëgg gi ñëw nga dëggal ko wala nga weddi ko, te loolu faaw mu ngi amee ci bunt ak ki indi dëgg gi. Léegi nag Misri mu ne nit dana nekk jullit te du nekk tijaan, nit dana nekk tijaan te du nekk taalibe Baay, waaye nit bu nekkee taalibe Baay day nekk tijaan, day nekk jullit. Kon nga gis ne kon benn point rek moo des. Point boobu nag Misri mënu ci lu mooy junj, ndax Baay bu daan junj li ne ci kanamam junj rek la ci def, Ibu Juuf it junj rek la ci def, kon Misri junj rek la ci def. Beneen bi maanaam ku gëm Yàlla ak yonent bi duñ la tuddee ku gëm ñaar, foofu imaan duñ ko xaaj ñaar. Même boo demee ci ponk islam juróom, bu njëkk mooy shahadataan, Mooy da nga ashhadu an laa ilaaha wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mais soo ko defee duñu la wax ne yow da ngaa dëggal ñaar. Foofu mu'min rek ngay tudd, muslim, mu'min, dégg nga. Kon su ko defee foofu ñaar yooyu du lu ñuy xaaj. Loolu benn la. Beneen bi ci tegu mooy Misri kay waxaan na sax leneen lu gën a leer lu yoone ne junju na leneen ci kanam Baay, jàngoon naa ko ci waxtaan yi paase. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy joxal jox xiwal yi paase. Li nga xam ne nag moo des fan yi yëpp ci gannaaw yëpp mu ngi gane sama xaatir, mooy ñeenteel bi Yàlla jox ñu ko. Yàlla mooy ki ñuy jox xiwal yooyu te ngëneelam dañu di teew te du wàññeeku lu am ni pepp ak sara. Ay loxoom luñ tàllal la ci yiw ak ngëneel, lottut ko mu jox ñu xiwal bi nga xam ne mooy xiwal mu jox ñu, dégg nga, lottut ko mu jox ñu xiwal bi ñuy xaar. Moom mi nga xam ne moo ñu jox xiwal yi paase, mu jox ñu xiwal ñeenteel bi, dañuñ di ko sàkku, dégg nga. Ñu ne ko xiwal bu njëkk bi lan la? Mu ne nekk giñ nekk ci xeetu yonentu. Ah, xam nga Yàlla amu ummatu laa amut, dégg nga. Kon nekk giñ nekk xeetu yonentu, mu ne xiwal la goo xam ne am nañ ko, paase na. Ak lan? Mu ne kaw ni naa min asaabi Cheikh Tidiane, nekk giñ nekk taalibi Cheikh Tidiane, dégg nga, loolu xiwal la boo xam ne am nañ ko, paase na. Ak lan? Mu ne nekk giñ nekk, dégg nga, taalibe Baay Ñas. Mu ne lii mooy fadlu saalis, mooy ngëneelu ñetteel bi. Loolu Yàlla jox nañu ko, am nañ ko pare. Kon léegi lu des ñu koy sàkku? Ku gis ne amul dara lu des, mis ne la aha kay, am na dara lu des. Kon gaa yi taxaw gàg ci Yàlla, taxaw ne mbir mi ci bàyyi rek, mis nee na déedéet. Xam nga Misri moom dafay saxal wujoodu aaxoot ak wujoodu naasoot. Moo tax Misri dafay mooy saxal Baay Ñas, mooy saxal Seex, comme ni ko Seex waxee ci lettre bi. Yàlla bind na, gindi na, dégg nga, Yàlla bind na xutbu boo xam ne, dégg nga, moom mooy Mahdi bi, dafay saxal seen ñaari tusbitu wujooduhuma. Moo tax Misri boo ñëwee ci Baay moo na taxaqaqtu anna cheikha dhillun wa xaatimun li ahmada. Wax yooyu ci Misri nga koy gën a mu ñëw dëggal Baay karam, wane ne mbir mi Baay mooy nangam. Fekk Baay da koy junj fenn rek, waaye day junj rek, waaye Misri mooy ñëw joxoñ Baay ne ko yow la. Waaye Misri tamit dafay joxoñ ki ne ci gannaaw Baay. Loolu tax Cheikh mu ne kooku dafay tusbitu wujuduma, dafay saxal seen wujud yi ñoom ñaar. Loolu danañ ko gën a yaatal bu ñu ñëw ci lettre boobu. Léegi nag kon su ko defee Misri mu ne bépp taalibe Baay bu gis ne mbir mi desul, mu ne ah kay, mbir mi des na de, baqiya lanaa jiddan shay'un natlubuhu, am na lu fi des lu ñu war a sàkku, lu ñuy sàkku. Kon suñu Yàlla joxul sàkkuteef bi, am nañ sàkkuteef bu tedd bu màgg. Lu tax Habib ñëw ci wax ji? Pourtant liir na ko de, waaye xam na ne fii moom mënu fee jaxase dara, ndax fii du junju, texte bu leer la, fee nag junju la, dégg nga. Kon su boobaa am na wàññeeku lu ñu manqué, manquement bu ñu am. Ñu ngi ñaan Yàlla mu dëggal ñu sàkkuteef bi te ñu may ñu tawfiq te gindi ñu ci loolu. Beneen bi ci tegu, bi nga xamee ne bàyyi xaqiqam duñ ko xam ci àddina, duñ ko xam ci àllaaxira, te bàyyi pour mu xam la xaqiqam day jafe, te xaqiqa bu nekk ci sa mësër lañ lay xamee. Maa xaqiqa ba ci tegu moom mooy ki nga xam ne fa lañ lay ràññee dëgg. Misi dafa joxoñ bàyyi ne ko: yaa qalbu in kaana zaman lam yarak wal tabasal amru ala man ankarak wa kam tajli uxriya ma tarak seen si waa xalbin la day xat barak. Yow xol, bu fekkee ne jamono bi duñ la gis, dégg nga, tey mbir mi lënt ci ki la inkaar, muy ñaari mbir. Dafa am ku gëm baay xa mënta xam baay, am koo xam ne moom dafa weddi baay di ko inkaar. Mu ne kon ban tajale ngay def bu mooy xol? Léegi bul fàtte ne Cheikh Tidiane moom mu def tajali baay génn. Ah, kon baay faaw mu def beneen tajali pour li ñu bàyyi xamle Cheikh Tidiane, kooku xamle ñu ko baay. Loolu wax na ko, mu ngi ci diwaan bi. Kon Misri dafa junju kanam Cheikh Ibrahim, te tëjali mooy li nga ëmb nga génnee ko. Te bàyyi nee na: fa in xaaba ankum zal habib fa innahu bi qalbi. Soppe bii may wax, su fekkee daf leen fàddu, mu ngi sama biir xol.
Bu ko bàyyi génnee rek mu leer. Kon ala kulli haalin, kon loolu point la boo xam ne point bu leer la. Léegi nag ñu ñëw ci alquran, ci bunt ak sidqu, dëggal ak weddi. Comme ñu ngi woon alxayru kullu fi tasdiq wasaru kullu fi takzib. Maa ngi yebal taale baay yëpp ci xisib faman azlamu, ci tafsiru baay bi jusu xaamis. Faman azlamu mimman kazaba ala allah wa kazaba bi sidqi is jaahu alaysa fi jahannama mathwan lil kafirin walasi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika umul muttaqun. Boo ngeen demee ci tafsir bi da ngeen xam ne Habib maa ngi sàkku na nga dem fa nga firil ko taaree bàyyi pour nga xam ne ki njëkk a dëggal yonent bi lay dëggal. Yonent bi ku ko dëggal rek dëggal nga Yàlla. Man yuti rasul faqad ata Allah. Ku bëgg Yàlla da ngay topp yonent, mais mënoo bëgg Yàlla ne du ma topp yonent ñu tuddee la ku bëgg Yàlla. Ma pour nga dëggal Yàlla ci yonent bi lañ koy xamee. Faaw nga wax ashhadu anna muhammada rasulullah. Kon moo tax alquran ne ki dàq tooñ mooy koo xam dafa weddu Yàlla. Bi ko bàyyi di firi lu wax mooy askanal Yàlla bokkaale wala walat. Dégg nga, mën nga jël benn xërëm di ko jaamu wala nga wax ne Yàlla am na doom. Wa kasa bi sidqi, mu weddi dëgg is jaahu. Gis nga mu ngi soog a indi mu weddi dëgg is jaahu ba mu ko dikkalee, te mooy alquran. Mu ne ndax aja jahannama safara du mooy sax waay éeféer yi. Léegi nag su ko defee mu teg ca wala si jaa bi sidq, ki nga xam ne moo indi dëgg gi muy yonentu Yàlla Muhammad. Dégg nga, was te dëgg gi waxoon na la mooy alquran. Ki indi dëgg gi mooy yonentu Yàlla Muhammad. Wa sadaqa bi, nga dëggal yonentu Yàlla Muhammad. Fii la sadaqa soog a ñëw, fii ngay nekkee sadiq. Boo dëggalee Yàlla te dëggoo yonentu bi, kenn du la tuddee sadiq. Maa ngi koy laaj mu indil ma aaya wala hadis boo xam ne day fekk gëm Yàlla weddu yonentu ñu tuddee ko sadiq wala ñu tuddee ko mu'min. Déedéet, faaw nga gëm ñaari ñu soog laa tuddee mu'min. Léegi nag wa sadaqa bi, mu ne bàyyi ne wa huwa Abubakar as-Siddiq radiyallahu anhu wa siddiquuna kullan. Ñi dëggal yonent bi yëpp mu lim ci Abubakar ak képp ku dëggal yonent bi. Ulaayka humul muttaqun, ñoo ñooy ñi ragal Yàlla. Dégg nga, mu ne annabiyu, ñi ragal Yàlla mooy yonent bi, wa kullu man sadaqahu, képp ku dëggal yonent wa tabaahu te topp. Ah, kon wa tabaahu mooy qul in kuntum tuhibbuuna laa fattabi'uuni. Man sadaqahu mooy yaa lislaam taqulaa wa kunu maa saadiqin. Ñan ñooy saadiqin yi? Mooy ñi dëggal yonent wala. Kon yaakaar naa ne allazina sadaqu nabi wa tabau wa humul muslimuun, mooy ñi dëggal yonent bi topp ko, ñooy ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Kon Misri lii dégg nga li mu wax mooy li nga xam ne moo dëppoo alquran. Nit ñi ñeenti xaaj leen: ñi dëggal yonent bi, ñi dëggal Cheikh Tidiane, ñi dëggal Cheikh Ibrahim. Comme Cheikh feeñagul nag mu noppi. Léegi nag al isaara takfi li man aqal, junju doy na borom xel. Waaye moom du la indil mukk ku dëggal Yàlla weddi yonent ñu tuddee ko saadiq waaye ñu tuddee ko mu'min, du la amul fenn. Kon yooyu yëpp bakkan la, waaye bu ko bëggee sonal na dem rek fi Misri waxee ne Yàlla may nañu ñetti xéwal, des na benn. Mu ne xéwal bu njëkk mooy nekk ci mbooloo yonent, xéwal ñaare mooy nekk mbooloo Cheikh Tidiane, xéwal ñette mooy nekk ci mbooloo Cheikh Ibrahim. Xeex bi yëpp mooy beneen mbooloo bu mu am bu dul mbooloo Baay, te loolu mënu nekk. Yaa ngi dégg, loolu mënu nekk. Moo tax bu demee ci alquran, inna lazina kafaru sawaa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuuna, ca tafsir ba da nga gis Baay di wax ne yéeféer yi ay xaaj lañ. Bi ci njëkk mooy kufrul mu'tarif, mooy koo xam ne xam na amuk Yàlla gi waaye mu weddi ko ci làmmiñam, comme yé kufruk Iblis. Iblis xam na ne Yàlla dëgg la, xam na yonentu yonentu la, waaye da ko weddi. Léegi nag beneen kufru bi mooy kufrul yahud, falammaa jaa'ahum maa arafu kafaru bi. Bi yonent bi taxawee, melokaan yi ñu doon junj ci moom mu feeñ ci ñoom te newul seen askan, dañ ko weddi. Loolu tax xalifa Yàlla bu taxawee, melokaan yi xalifa Yàlla bi junj yëpp ci moom ñëpp gis ko, Am na ñoo xam li tax dëggaluñ ko mooy bokk ci seen askan. Dégg nga, su ko defee nu ñuy def nag, dañuy nëbbu melokaan yi, isaare yi ñu isaare ci moom dañ koy nëbbu, ku koy wax ñu mere la. Moom la bàyyi di way suma ahlul kitaab ak xawli bax yi nuru, mooy ay meloom. Ak yéeféer goo xam ne da ngay dàq ne Yàlla am na, Yàlla mooy ki bind mbindeef yi. Dégg nga, da ngay dàq am ak Yàlla gi, wala nga dàq ne Yàlla moo bind mbindeef mu laqan, mooy koo xam ne xamut am ak Yàlla gi, comme lu ëpp ci yéeféer yi nga xam ne xamuñ ne Yàlla am na. Ak yéeféer goo xam ne borom moom xam na dëgg bi, waaye waxu maanaam seedewu ko ci làmmiñam, mooy yéeféeru Abi Taalib. Abi Taalib nee na xam naa ne diine yonent bi moo gën ci diine yi mbindee fi am, waaye waxu ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Rasulullah. Kon bàyyi na lii wax na ko ci làmmiñam, gëm na ko ci xolam, waaye ñàkk gi wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Rasulullah loolu tax mu dee ci yéeféer. Kon faaw nga seede. Li gars yi di wax, est-ce que mënumaa gëm xalifa Yàlla te duma ko topp? Déedéet, faaw nga dem topp rek. Léegi nag kon su ko defee ak kufru goo xam ne kufru naafeq la, mooy saxal na affaire bi ci làmmiñam ba pare weddi ko ci xolam. Dégg kon kufru yéeféer comme niñ ko jiitalee bàyyi mu ne mooy nga saxal lu yenentu, nga weddi lu yenentu saxal, lu dikk ak yenentu bi saxal. Tey soo saxalee Yàlla, xam nga dikk ak yenentu bi saxal na Yàlla ba pare saxaloo yenentu, yow yéeféer nga. Parce que Alxuraan dafa saxal Yàlla, saxal yenentu, yow nga saxal Yàlla weddi yenentu, ba yéeféer nga, doo mu'min. Dégg nga wax ne mukazib nga, doo musaddiq. Moo tax ci benn côté Habib, ci benn côté affaire bi dana ko arrange, ndax dana jàngale, dana yeewaale ci dina. Kon ci benn côté baax na. Kon lépp lu yonent bi saxal daal, lu Alxuraan saxal daal, boo ko weddee yéeféer nga. Léegi Alxuraan saxal na Yàlla, Alxuraan saxal na yonentu yëpp, Alxuraan saxal na yonentu Yàlla Muhammad, boo ci weddi rek nekkatoo saadix. Dégg nga, kon su ko defee loolu moom, waaye nag xam nga bàyyi dafay wax mu ne aaday xalifa Yàlla bu nekk day am yahud ak nasaraan. Yahud yi ñooy wax xalifa Yàlla bu ne ci lu ñaaw. Jamono bàyyi amoon na ay yahud. Kon pourquoi nag léegi jamono bi bu yahud yi feeñee, su ko defee yahud bu feeñee kenn ci yahud yi ak yahud yi nëbbu, pourquoi ñun ñu koy bañ, ñun taalibe Seex yi? Ah, pourquoi ñu koy bañ? Kon loolu jarut bañ. Beneen bi ci topp, bàyyi dafay wax mu ne boo demee ci tafsiru kaset bi, xam naa du ñàkk Abim Njaay dégg na ko, jaami ñeenti xaaj lañ: ñooñ sariyaatu, am yi mooy ñooñ sariyaatu, Alquran waar la ci ñoom, dégg nga. Xaasi mooy ñooñ tariqatu, Alquran saafara la ci ñoom. Xaasut xaasi mooy ñooñ tariqa, ñooñ xaqiqatu, Alquran njub la ci ñoom. Xaasut xaasut xaasi mooy ñooñ fa ñooñ maarifatu, ñooy ñi nga xam ne ñooy aarifine yi, dégg nga. Kon gis nga bàyyi waa sariya tuddeewu leen ay aarif, waa tariqa tuddeewu leen ay aarif, waa xaqiqa bi te mooy faydu tuddeewu leen ay aarif, parce que ña fa xam Yàlla tuuti la. Yaa ngi dégg wax bi ne ñan la tuddee aarif? Mooy waa xaasatu xam, mbooloo mu mujj mi, te mbooloo mu mujj mi mooy quatrième mbooloo. Léegi boo ne mbooloo yenentu, mbooloo Seex Tijaan, mbooloo Baay, ñaata mbooloo nga am? Ñett nga am. Kon faaw beneen mbooloo am, te beneen mbooloo li koy indi mooy oote. Mbooloo faydu lu ko indi du oote, du bàyyi oote faydu. Mbooloo tariqa bi lu ko indi du oote. Su Seex Tijaan oote wutoon, jullit ñëpp dañuy nekk benn, benn mbooloo rek fi ne. Su bàyyi oote wutoon, ñaari mbooloo fi am, jullit Tijaan, dégg nga. Kon su Seexul Xayri oote wul, naka la ñeenti mbooloo yi bàyyi di wax ci tafsir bi di amee? Te bàyyi moo gën a dégg Alxuraan, moo gën a dégg Alxuraan ñoom ñëpp. Kon nag ala kulli haalin, kon te lii ay Alxuraan la bu tegu, indi ñeent jaami, ñeent mbooloo yi, ñeent xaaj lañ. Ñi war a bàyyee ko ci Yàlla indi tarix, indi mbir yi nekk ñeent: kii ñëw indi sharia, kii ñëw indi tarix, kii ñëw indi àq, kii ñëw indi maarif. Léegi luy problème? Ah, kenn ku nekk ci ñoom wax li nga indi. Cheikhu Tijaan wax ne tarixa la indi, Baay oote ne wusool la indi, Cheikhul Xayri wax maarifa la indi. Bu la neexee nga bañ nag, mais ñi bañaloon Baay lu mu wàññil Baay? Ñi bañaloon Cheikh Tijaan lu mu ko wàññil? Ñi bañaloon Yonent bi lu mu ko wàññil? Yow lay wàññi rek. Kon ala kulli haalin, yaakaar naa point boobu leer na. Ak ban point? Dooli naa la dara ci waxu misri de, dinaa la dolliwaat ci beneen jotaay. Léegi nag su ko defee ma indil ko, ma indiwaat, ma jàngalaat ko Dolliwaat ko ci xam-xam. Boo demee ci lettre cheikh bi, mooy waxtaan bi mu def, xutba cheikh bi bi mu def ci 1979, 78 Medina, nee na Yàlla gëñ na ci, dégg nga, jamono yonent bi. Gis nga suratul asri, saar bu am solo la, te dinaa la ci indil tey point bu am solo. Yàlla gëñ na ci jamono yonentu. Am na ñuy wax, ñu koy firi, ñuy firi tàkkusaan tamit asri, ndax ci ay turam la bokk. Ne kenn du mucc ci perte yi. Bàyyil xel perte yi, ñeenti perte moo am. Lu dul koo xam ne ñeenti sart yi daje na ci moom, yi nga xam ne mu ngi ci suratul asri. Mu jàng suratul asri ba mu jeex, mu ne comme ni nga xamee ne tamit amul benn mbooloo boo xam ne, dégg nga, ñeenti point yi dajewut sa mbooloo ma, dégg nga, lu dul mbooloo ma lañ bëgg am nañ ko. Dégg nga, loolu mooy lan? Mbooloo su fekkee ne dañoo utee gëm-gëm, mbooloo ma dañuy am problème. Suñ bokkee benn gëm-gëm te jëfuñ jëf ju baax, maanaam ñii di jëf li mbooloo mi bëgg, li ñii jëf lu leen neex, mbooloo mi day am problème wala déet? Su fekkee mbooloo mi du ñuy waxante dëgg, du ñuy dénkante dëgg, te faaw nit manqué, faaw am ñuy manqué di def lu du dëgg, kon mbooloo mi day am problème. Su dee du ñuy dénkante muñ, mooy faaw nit ki ñu wax ko dëgg, bakkanam gis boppam, am ku ko woo si ruq bi ne ko sa waay muñal. Gis nga mer gi ngay mer ci liñ la wax dëgg, du yow, bakkan bi la. Waaye yow li yow yelloo lu nangu dëgg, waaye bakkan bi mooy fudd, du yow. Xàmmee ko. Ki la wax dëgg du problème, mais yow ki la ne ki bañ dëgg gi moom nga war a xool kan la. Te ñeent yi mbooloo mu ne, société bu mu ne, société boobu day dox. Sénégal bu ñëpp dëppooyee kenn du sànni mbalit ci mbedd, ma ne Sénégal day set wala de. Sénégal lu tax muy tilim? Mooy day am ñu sànni mbalit, am ñu koy for. Kon su ko defee Cheikh nee na kon génn na ci, wane na ci ikma boobu, mooy il faut que ñu dëppoo ci imaan ak njëkkalante ci jëf yu baax, ànd ak tamit dénkante dëgg, dénkante muñ. Cheikh ne hada ma kaana cheikh yuzakkiruna bihi daiman, lii la ñu doon bàyyi di fàttali jamono bu nekk. Ñu dem léegi ci bàyyi ci lettre bi muy jàngale da'wa ilallah. Bàyyi nee na aqsamal xaqu bi xayaati rasulillah, Yàlla gëñ na ci dunu yonent bi, wa asri ak, dégg nga, dundam. Innal insaan la fi xusrin, doomu aadama, dégg nga, mu ngi ci perte. Dégg nga, kullu insaan muhaddadun li haazal xusraan, mu ne doomu aadama bu nekk, dégg nga, dañ koo ragalloo ci perte bii. Wal xuruj min haazal xusraan, mu ne génn ci perte yi nag, laa yataata ilal arba, il faut que ñeent mbir yi nga téye ko soog a mucc ci perte yi. Bana ban mooy al iman wala amalu saalih wa tawaasi bil haqq wa tawaasi bi sabri, mooy gëm ak jëf-jëf ju baax, dénkante dëgg, dénkante muñ. Fa man amana, mu ne ku gëm Yàlla, dégg nga, faqad xaraja min al xusraan, ku gëm faqad xaraja min al xusraani bil iman. Kon ku gëm Yàlla rek ak yonent bi salaay salaam, léegi yow perte ci iman yow mucc nga ci. Yow xaw ma àllaaxira lu lay dugal safara, mais du nekk iman, maanaam du nekk sirk, sa iman baax na. Bàyyi ne teg si ne wa man amila saaliha faqad xaraja min al xusraani bil amali saalih. Kon mu ngi lay jàngal ne ñeenti perte moo am. Ku jëf-jëf ju baax, léegi génn nga ci perte ci yoon, ci côté, ci yoonu jëf ju baax. Dégg nga wax bi de, ku jëf-jëf ju baax génn nga ci perte ci jëf ju baax. Aywa, léegi watawaaso bil haqqi kazalik, naka noonu ku dénkante dëgg it génn nga ci perte ci dénkante dëgg. Su ëllëgee suñ ne la waaye yow lu tax doon dénkaane dëgg, nga ne dama ko ragal, dama ko rus, dama nangam, dama nangam. Waaye tamit watawaasi bi sabri kazalik, kuy dénkante muñ it génn nga ci, dégg nga, ci perte Ci muñ. Bàyyi ne isan yetta akkadu alayna an natawaasi bil haqqi wa sabri. Kon war na ci ñun ñu dénkante dëgg ak muñ. Mu ne fal iman lillahi alhamdu haa huwa indakum. Mu ne bu dee iman, yéen gëm ngeen Yàlla. Wa kulluna aw julluna xasala ala shay min amali salih, ñu ñëpp ak lenn si ñun wala lenn si ñun ñu ngi jëf-jëf ju baax. Walakin nag laa budda mina tawaasi bil haqq, waaye il faut nag ñu dénkante dëgg wa bi sabri. Maanaam gëm ak jëf-jëf ju baax li ëpp suñu wala lenn ñu ngi koy def, waaye nag suñ fiñ manqué lee mooy dénkante dëgg ak dénkante muñ. Kon da ngay gis ne kon mbir yi ñeent mbir la. Bàyyi mu ne wa haza huwa daawatu ilallah, lii mooy oote jëmee ci Yàlla. Dégg nga, kon oote jëmee ci Yàlla mooy imaan, jëf ju baax, dénkante dëgg, dénkante muñ. Lii Cheikh Ibrahim wax ko. Cheikh ne Misri tamit daan na def taxaliqaat. Dégg nga wax bi de, mooy njàmbaas, li ñuy wax njàmbaas yàqu sër, daan na ko def ci waxi baay ji. Ba mu taxaliqaat bi nag, ba mu koy def, lu mu wax? Mu ne dénkante dëgg, dénkante dëgg bi anna tawaasi bil xaqi li daairatin lati qablana, mooy daayira bi ñuy njëkk. Parce que lu tax bul fàtte ne Misri dafa bokk ci ñaari daayira, dafa bokk ci Baay, bokk ci Seex, moo war a saxal seen. Kon moo tax moom day waxee ci ñaar yëpp. Mu ne wa tawaasi bi sabri nag huwa daayiratuna. Wa tawaasi bi sabri nag mooy suñ daayira bi, mooy xalifa Yàlla bi feeñ ci ñun. Dafa am ak xalifa Yàlla bu feeñ feneen, ñu fekki ko. Léegi nag xalifa Yàlla bi feeñ ci ñun nag, loolu mooy suñ daayira bi nga xamee ne yalzamu an natahammal al masuliya fiha, war nañu ñu yenu nag responsable, ndax responsable waa gànnaar la. Ku ne xam na ne tey fayda bi tey responsable bopp bi mooy waa Sénégal, mooy waa Kaolack, mooy waa Médina. Kon nag su ko defee léegi nag Misri ne wa dawaayir kullaa tajtami fi daayirati waahida, daayira yëpp dañuy dajee ci benn daayira. Wa hiya rabiatuna wa hiya nihayatuna wa hiya lati tataxamalu xilaafatuna, mooy ñeenteelu daayira bi, mooy seen dernier daayira, mooy ki enu seen xilaafa bi, mooy ki enu seen amaana bi. Amaana bi ñu leen proposé woon ñu bañ, kii mooy ki ko yenu. Kon léegi nag, léegi ñëwal ci wala asri nga bëgg a def ilal lazina amanu, nga def ko Yàlla? Déedéet. Ilal lazina amanu kay mbindeef yi ñoom ñooy ñu am iman. Ah, kon ñooñu ci ëtt mbindeef bi nga leen teg mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, ilal lazina amanu mooy ñi gëm Yàlla. Ah, ñooñu ci ban ëtt lañuy tegu? Mooy ci ëtt Yonent bi. Wa amilu saalihaat, ëtt Cheikh Tidiane, wa tawaaso bil haqq, ëtt Cheikh Ibrahim, wa tawaaso bi sabri, ëtt Cheikhul Xayri. Kon su ko defee moo tax boo demee ci léegi nag, boo ne daayira yi ñett la, am na daayira bu leen boole, loolu rek la dese. Ah, kon des na, ah, des na ñeenteelu affaire bi. Te Misri dafa wax ci bee des na tilka rabia, te ñetteel bi moom mu def ko bàyyi. Kon mënatoo de jël waxu Misri bu indi ñeent rek nga jël bàyyi te ko fa ne mooy ñeenteel, mënta nekk. Dégg nga, kon su ko defee saraa na ko ci waxam boobu, saraa boo xam ne saraa bu leer la. Ba tey boo demee ci, boo seetee Abim Ndiaye ñemut a dem firi wala asri ba ca xanaabil, te mu ngi ko yor. Te foofu boo demee Misri da ko faa gën a leeral. Misri dafa wax ne haazil aaya, bul fàtte wala asri ñetti aaya la, wala asri rek aaya la, inna insaan la fi xusri aaya la, ila lazina aamanu wa amilu saalihaati wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw sabri, loolu mooy ñetteelu aaya bi. Loolu tax mu ne aaya bii nag takkalama fiya Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu wax na ci wa bi ma xaala fiya, ci li nga xam ne moom la wax ca aaya ba, wala asri xasama bi ayaati nabi sallallahu alayhi wasallam, ci dundu yonent bi, ay asruhu wa innahu xasama bi dahri, dahru mooy asru ba tey, wa haza wa zaka bi maana waahid inda ahlil haqiqa, asru ak dahru benn la, li anna dahra indahum baxdu min xayaati sallallahu alayhi wasallam. Dégg nga, is huwa samratu jameel, dégg nga, jameel awalimi mooy meññetu, dégg nga, mboolem, dégg nga, ñenn ñi mooy indahu, mooy inda ahli haq, dañuy tuddee jamono yonent bi dahru, dañuy tuddee jamono yonent bi asru. Dégg nga, asru ak daxu ak waxtu yëpp dañ koy tuddee zaman bi ak zaman, yëpp ay tur la yoo xam ne maanaam benn la. Dégg nga, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dundam mooy meññetu mboolem aalam yi. Mu ne nag Yàlla gëñ bi mu gëñ Ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegtale buy wane ne yonent bi moo gën a kawe ci mbindeef yi martaba ci Yàlla. Qultu, ma ne nag maa ngi wax man Misri ne wa fi haadihi l aya xususiyatun li aqiri haadihi l umma. Mu ne aaya bii nag, mu ne xeet bu mujj, xeetu yonent bi, xeet bu mbooloo mi ci mujj am nañ jagle ci aaya ji. Cheikh lu mu waxoon? Cheikh lu mu waxoon? Inna fata babil atiyati lillah yuaddu min a'zami minnanihi wa fadlihi ala aqiril ummati. Cheikh moom dafa wax ne ñun ñooy aqirul umma. Misri nee na kon aaya bi xususiya daf ci am ci xeet bu mujj bi. Lan mooy xususiya bi nag? Mooy xeet bu mujj bi ñoom, dégg nga, kiñ jamonaanteeg Yàlla tënkul ko pour mu isaara maarif, daf ko tënk pour mu leeral yëpp. Te ñett yi weesu ñoom dañuy isaara rek. Yonentu Cheikh Tidiane Baye ne xayaati rumusun kullaa wa isaara. Mu ne nag kama laa yaxfa, comme ni nga xam ne nëbbuwut, min kaw ni nahaari salaasa ajsa, bëccëg bi am ñetti xaaj, wa bi ibarati uxra salaasa awxaat, bëccëg bi am ñetti waxtu julli: suba, tusubaar, takusaan. Léegi fa subhu, suba gi mu ne mooy muhammadiya, mooy fajrul islam. Mu ne tusubaar gi mooy Cheikh Tidiane, fa hiya zuhrul islam. Wala asri kazalika, takusaan mooy Cheikh Ibrahim, fa hiya asrul islam. Kon nag wa in kaana al asru yutlaq alal kull, donte nag asru jamono danañ koy boyal ci dund bi yëpp. Fay noo aydan xaasun bi aaxiri naari, naka noonu ba tey am na jagle ci mujj bëccëg bi, ndax bul fàtte suba mooy tàmbalima bëccëg bi. Léegi tarafay nahaar, dégg nga, dafa am ci alquran, dégg nga, suba gi ak timis bi, cet bi nga xam ne bëccëg bi ci lay ñëw ak cet bi nga xam ne bëccëg bi ci lay jeex, dégg nga. Kon su ko defee am na benn xaas tamit boo xam ne ci aaxiru naar bi, dégg nga, fa jaat al munasaba fi l asri allasi huwa axiru naar wa sabr. Munasaba am ci diggante tàkkusaan bi nga xam ne mooy tolloo watawaasu bil haqi, nga xam ne ci mujj bëccëg bi la nekk muy tàkkusaan, wa sabri ak timis bi nga xamee ne moom mooy cet gu mujj gi. Mu ne wa fil ayatil karima, kon xam nga ñett la gën a fësal ci wax bi. Mu ne wa fi ayatil karima isaaratun uxra, beneen isaara, haysu innaha jaat ala arbaati aqsaam, nga xam ne ñëw na nekk ñeent xaaj. Qismul awal allazina amanu, allazina amanu lu mu ko joxoon du suba di yonent bi. Qismu saani waar di Seex Tijaan. Qismu saalis wa tawaasu bil haqq lu mu ko joxoon tàkkusaan di bàyyi. Arabi tawaasu bi sabri. Fa xasala al munasaba bayna al asri allasi huwa aqiru naar wa sabru allasi huwa aqirul maratib. Aqiru maratib. Kon martaba bu njëkk mooy martaba yonentu tolloog daayiratu nubuwa, martaba ñaareel martaba Cheikh Tidiane tolloog daayiratu wilaaya, martaba ñetteel martaba Cheikh Ibrahim tolloog daayiratu xilaafa. Léegi nag aaxirul maratib mooy timis gi tolloog daayiratu xalifa. Jaanallahu min allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xamee ne, dégg nga, gëm nañ, bokk ne gëm nañ, jëf-jëf ju baax, dénkante dëgg, dénkante muñ. Loolu tax Habib ñemuta laal li, parce que li muy weddi Misri da koo saxal. Léegi nga wax bi ne léegi nag xam nga taalibe Baay, maa lay wax benn ikma. Gis nga bu neexee nit mu ne affaire bi yonentu rek la, dem jël benn aaya boo xam ne asamaan kese la tudd. Ku wax mu ne la wa fi samaay rizqukum, jeex na. Léegi yeneen aaya yi Yàlla wax asamaan ak leneen mu ne du ko laal. Bu neexee waaye mu ne asamaan ak suuf rek la, yonentu ak Cheikh Tidiane rek la, dem jël aaya yi wax asamaan ak suuf rek yem fa. Léegi asamaan aaya yi wax asamaan ak suuf ak leneen du ko laal. Bu neexee waaye mu dem jël aaya yi wax asamaan ak suuf ak wama baynuma yem fa, li si des du ko laal. Waaye nag bu ne waaye bu ñëwee nag ne asamaan suuf li si diggante bi ak taxta sara, dangay gis ne moom kii moo mat. Ndax ki ne asamaan manqué la na suuf, ki ne suuf asamaan suuf manqué la na jaww, waaye ki ne asamaan suuf ak jaww ak taxta sara, jaww manqué la na taxta sara, waaye ki ne asamaan suuf ak jaww ak taxta sara moom am na lépp. Kon kooku manqué wu dara. Kon ñun xadara bi mooy xadara bi nga xam ne ñoo ñu matal. Mi si wax ne yal na ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooñu waa xadara bi. Kon su ko defee Point boobu dañ koy tënk. Léegi nag ñu ñëwal la ci benn point rek, li mbokk muy wax Abim Ndiaye wax ne Cheikh lépp lu xam, dégg nga, mu ngi ko xamee ci Misri, Misri li mu xam mu ngi ko xamee ci Baye. Kon Cheikh indiwu dara. Cheikh, dégg nga, mënta nekk xalifa Yàlla, lu ko jomm la. Dégg nga, ñu mayaat ko tamit benn tabarukan rek pour barkelu. Baye wane na ne faydu bi ñi fi naan ñëpp Cheikh Tidiane leen nandal. Ñu ne ko Baye bindal, mu ne ixtalafa alsunuhum wala aqdu mutahidu xaqan li rabbil amdi. Seen làmmiñ yi dañoo utee, waaye seen pas-pas benn la. Awlum hawsa wa ahlu jarma kazaka dagumba alxayru fi amma wa jaani yoroba kazaka muse wangara wa jaani manfuse kazaka katkuli wa farfara otaw kazaka gunjaaw min faydu rawaw wa xawmu gurma wubu zanga wo fula gaaw wo wala axsani wila gurunsi jaawo kusasa wa lubbi barguda gaati fa asalu nasabi fa azalu nasabi basara hadara fatil qabailu saqa umul xat mu tijaani xaayil. Kon bàyyi ne na ñii ñëpp man bàyyi nandalu ma leen, Cheikh Tidiane leen nandal. Kon affaire bi kan la? Waaw, kon na ko jël muy yóbbal. Kon affaire bi nañ ko yemale Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane moo nandale. Dégg naa ko nag mu ne day weddi li ma wax ne bàyyi lépp lu mu xam mu ngi ko amee ci Abdoulaye Wul Daaj. Dégg nga, bàyyi lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci Abdoulaye Wul Daaj ci Yàlla. Dégg nga, lépp lu mu xam mu ngi ko xamee ci Cheikh Tidiane, ñaari moo am. Te bàyyi li mu xamee Cheikh Tidiane ci Abdoulaye Wul Daaj la jaar waa si san, ndax gisante wut ak Cheikh Tidiane. Bàyyi ci boppam moo waxal boppam nekk ci buntu amaltu siraqaati wilaya jamaatu bayna zawqi wa diraaya. Bàyyi moo wax ne ci buntu zawq mos muy xam-xamu Yàlla maa ngi ci sukkandiku ci Abdoulaye Wul Daaj mi nga xam ne mooy faridu dahri wa waxidu asri yi, mi nga xam ne mooy murbihul murabbin wa muraqil wasilin. Bàyyi nee na ci wàllu zawq, te xam nga pays bi buñ ne xam-xamu zawq dañuy wax mooy maarifatu fa fatoog maarifa. Bàyyi mu ne maa ngi ci wéedu sukkandiku ci Abdoulaye Wul Daaj. Dégg nga, kon man li ma wax faraatuma ko. Boo demee ca kaas yi bàyyi fa indi bayti bu Moustapha Ibnu Alawi, yaakaar naa wax ne Baye Niass mu ngi génnee ci ñaari lekk, mu ngi leggoo ci ñaar, muy Abdoulaye baayam ak Abdoulaye Wul Daaj. Mu ne waa Abdoulaye baayam moo ko jàngal xam-xamu téere yi, waaye Abdoulaye Wul Daaj ci moom la xamee Yàlla. Loolu kay Baye moo ko indi ci téeram, bu ko dëggalutoon du ko indi. Te Kaashif Albaas gannaaw ru adam mooy téere bi njëkk a génn ci faydu bi. Kon li lëntoon ñu naan bàyyi am na koo xamala Yàlla am déet, loolu Kaasif leeral na ko, te Kaasif moo ñëw pour leeral lu lënt. Kon ala kulli haal ñu ngi sant Yàlla bu baax di wax ne ñun demeewuñ waxuñ suñu wax bopp, ñun dañuy jottali rek. Yaa ñun dañuy jottali, waxuñ waxu suñu waxi bopp. Kon loolu su ko defee point la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Kon suñ jotaay bii di ñëw danañ ñëw nag ci diggante fatu ak maarifa, ndax faydu yu bàyyi indi mooy fatu wala mooy maarifa. Dégg nga, ñu ñëw nag léegi ci li Abib Ndiaye jàngoon fan yële, fa innal fayda saamin lil ulum wal maarifa ak ya ci aju. Ñu ñëw ci point boobu. Ñun nag duñ jël benn dagg rek wax, dañuy jël bunt bi yëpp ba leeral ci waxu Cheikh Tidiane pour xam ne ñaari faydu moo am, bii mooy fatu, bii mooy maarifa. Ñu xam ne luy fatu, dégg nga, suba dañ xam ndax nit bu àggee ci Yàlla, dégg nga, bu àggee ci pays Yàlla bi ndax day xam Yàlla am déet. Dégg nga, bu àggee ci pays Yàlla ndax day xam Yàlla am déet. Bàyyi nee na rasulun sama fawqa sama wa innahu danaa fa tadala woo fi adrate ala aynun la Abdu wala shay'in xayr falam yabqa min ma walam yabqa min hissi wa zalika anna la quwwa ila huna wal haqqu la tulfi siwa ila rams. Yonent bi mu rañaane fu mu dem ci hadara Yàlla bi. Ah waaw, léegi nag bàyyi ne ayna suwal xuddusi ayna siwaaw dañu la ayna wa ayna al min zalikal ussi. Kon foofu xam-xam newu fa, xam-xam newu fa de, benn xam-xam rek moo fa ne, dara am lu dul Yàlla, te loolu xam-xam. Ah, bu doon xam-xam doo defi muzaakara. Waaw, benn xam-xam la rek, junnee laaj benn réponse, loolu du xam-xam, xam nga. Waaw, xam-xam la waaye benn xam-xam rek la. Waaw, xam-xam la, benn xam-xam la. Kon su ko defee loolu, su ko defee boobu buntu boobu la ñuy ñëw incha allah. Du ñàkk yoomu sabti bu ñu Yàlla mayee temps ñu dóor ko. Su ko defee nag boobu ñuy dóor ko dóor bu yaatu nag. Après nag am na yeneen point yu ñu war a ñëw Ci diggante Aliou Harazim, Harazim yi bi kooku dinañ ci ñëw, dégg nga, laa yor fi dunya wala fi axira dinañ ci ñëw. Cheikh Tidiane junj yim junju Cheikh dinañ ci ñëw, mën naa am balaay gàmmu yëpp dinañ ci ñëw incha allah. Yal nañu Yàlla dimbale, yal nañu Yàlla taxaw ci zahir ak ci baatin. In uridu ila islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu ilay unib. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Bismillahi may bàkk samsu zaati feeñ na si ñun, xaw nañ dee si xaalu jas bu xayri moo di, xaw nañ dee ci xaalu jas bu xayri moo di. Sant Yàlla ak julleeg salmal ngir ñu xuus si baxrul muxiit. Balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri, balkaab Yàlla mooy ki ko yor seexul xayri. Osmaan Baw yow na nga jóg buural xaali gaa yi texe, xiin waa ngi taw yow nañu bay góob si xayru baraham.